Umma islamique ak njabootu Laayeen ñoom ñoo amaat rek tiis ginnaaw génn àdduna Serigne Mor Laye, nekkoon rek doom ci ki fi nekkoon xalif général des Layènes di Serigne Abdoulaye Thiaw Laye. Moom nag mi ngi daal di génn àdduna niki rek dimanche ci guddi. Waa ASID TV nag ñu ngi jébbal seen jaal communauté Layène ak famille bi yépp. Ki fi nekkoon médiateur de la République di Alioune Badara Cissé te daal di génn àdduna niki samedi bi ñu génn, moom nag mujjee nañ ko jébbal boromam fële ca Touba ca cimetière yu baax ya, ginnaaw rek bi 7 waxtu jotee ci ngoon. Ginnaaw nag biñ ko jullee ba noppi, te ki ko jiite rek nekk imam Serigne Fallou Mbacké bu Serigne Abdou Khadir, ci yeneen rek teewaayu ay nitu diine yoo xam ne rek ki nga xam ne moom moo di xalifu Serigne Abdou Khadir teewe na ko, di Serigne Cheikh Mbacké. Ci waa rek nguur gi ñoom teewoon nañ ku ci mel ni rek ministre maire di Mansour Faye, ministre Mor Ngom ak vice président bu Assemblée nationale Abdou Mbow. Ñoom nag daan nañu rek gunge kii di Alioune Badara Cissé ci këram gu mujj. Ñu fàttali rek ne li nga xam ne moom moo di cortège bi defoon néew bi nag di médiateur de la République mi ngi ñëw foofu ca Touba bi 5 heures 25 minutes jotee, daal di rek ñëw ci ancien cimetière, maanaam li nga xam ne moo di armeer yu njëkk ya nga xam ne moo rek féete ak grande mosquée bu Touba. ASID TV mooy jébal njaalam famem ak jegeñaaleem, di ñaan Yàlla rek Yàlla xare ko àjjana.
Porte-parole xalif général des Mourides di Serigne Bass Abdou Khadre moom nag moo daal di tontu kii di Moustapha Diakhaté ak Ibrahima Hamidou Dème, ginnaaw rek bi ñuy wax ci ñu daal di fomm màggal gi ndax rek rassemblement yi daal du wóor ak troisième vague Covid 19. Ci benn sortie bu mu defoon, moom Serigne Cheikh Abdou Lahad Mbacké bu Gaynde Fatma, moom nag waxoon na ay dëggam kii di ex magistrat ak ex député. Tey nag kii di porte parole bi moom moo daal di rek ñëw fas yéene leen tontu ginnaaw rek benn point de presse bi ñu doon amal foofu ci résidence Khadim Rasoul nekk foofu ca Touba. Moom Cheikh Bass li mu daal di xamle rek mooy gisul luy tax rek ba màggal gi du am, ndax ñoom ñii di wax xamuñu lan mooy njëriñu màggal, te nag màggal nekk na loo xam ne nii ndigalu Serigne Touba la, donc moom amul leen li nga xam ne rek dina ko déglu ci ñoom ñi di wax loolu, ndax ñoom dañuy dugg ci loo xam ne rek seen yoon nekku ci, te xamuñu rek màggal lu muy signifier, te nag amuñu benn rek droit di leen tontu wala sax di wax ci ñoom ci loo xam ne rek seen yoon nekku ca. Moom nag sëñ Bass Abdou Khadre li mu xam ne rek moom mooy kii di sëñ Mountakha moom mooy seen xalif, te moom la ñuy déglu, te moom nag amul sax temps di wax ak ñoom. Li ñu xam ne daal moom mooy Touba dina am màggal gi, te tamit ñii di pèlerins yi dinañ ñëw, maanaam ñi nga xam ne dañuy ñëw rek amal seen màggal dinañ ñëw, te dinañ fas yéene rek respecté li nga xam ne moom moo di mesure barrière yi rek nguur gi tëral ngir rek mën cee mucc. Waaye nag gisuñu luy tax ba duñu daal di rek def seen màggal. Moom sëñ Bass Abdou Khadre moom moo ko xamle ginnaaw rek point de presse bi nga xam ne ñu ngi ko doon amal foofu ci résidence Khadim Rasoul bu Touba.
Kii di bâtonnier bu Ordre national des avocats moom nag moo daal di rek wax ci faatuk kii di naataangoom di maître Alioune Badara Cissé. Moom mi nag di maître Pape Laïty Ndiaye nee na rek tiis la daal di am ginnaaw rek bu mu yëgee boobu leen nouvelle, mu daal di rek ñëw dooleeku ci yeneen tiis yi nga xam ne rek ba léegi du den ci xolam, ndax nee na rek lii surprise la ko def ginnaaw rek bi muy yëg génnu àdduna kii di maître Alioune Badara Cissé. Mu nekk rek loo xam ne nee na mënagu ko woon a nangu, metti woon na ci moom lool ngir rek mu mën a nangu boobule ndogal. Waaye nag li mu daal di mujjee jàpp moom mooy du lenn lu dul rek ndogalu suñu borom, te duñu mën lu dul rek daal di koy nangu. Moom nag bâtonnier bi ci la daal di wax rek ne depuis année 2021 bi mu dooree ba léegi, ñi nga xam ne rek ñoom ñoo génn àdduna te nekkoon rek ci li nga xam ne moom moo di doxal wàllu yoon, dafa nekk ñoo xam ne rek ñu kenn mënta fàtte la. Mu daal di rek lim ci ñenn ci ñoom di maître Mamadou Wane bi génnoon àdduna 1er janvier, Oumar Diallo 25 janvier, Serigne Khassim Touré 1er février, bâtonnier Aline Badara Fall 3 mars, bâtonnier Eli Ousmane Sarr 23 juin, Abdoulaye Diallo 17 juillet, Iram Nia 23 août. Nee na rek loolu nekk na loo xam ne daal moom lu metti la ci moom.
Ba tey ñu des foofu ca Touba, xalif général des Mourides sëñ Mountakha Bassirou Mbacké moom nag ba léegi muy wane rek yërmande gi mu am ci doomu aadama yi, daal di rek yëkkati lu toll ak 50 million ci suñuy koppar, daal di koy rek jagleel ñi nga xam ne nii mbënn mi dafa daal di rek nangu seeni kër. Information bi nag ki ko joxe moom mooy rek porte parole am di Serigne Bass Abdou Khadre, ginnaaw rek point de presse bi nga xam ne ñu ko doon amal foofu démb ci résidence Khadimou Rassoul. Kii di porte parole Daaru Minam moom nag mi ngi daal rek rassuré ñi nga xam ne ñoom ñooy population yi sëñ Mountakha, di xam ne rek ne problème bi dinañ ci ànd ak waa gouvernement bi ngir rek mën a résoudre li nga xam ne moom moo di mbënn mi, mu mën faa jóge rek ci balaa yàgg.
Xibaaru bitim réew benn ponk lay daal di doon fële ca Yemen lañ jëm ak Al Anad. Moom nag moo nekk base aérienne bi gën a rëy nekkee foofu ca Yemen. Ci sow dëkk ba lañ daal di rek faat lu tolloog Ci ay combattant. Buñ sukkandikoo ci waa AFP, nee na rek kii di porte parole bi nag moom mooy Mouhamad Al Nakib, moom mooy porte parole ñii di rek takk der yooyu le. Ñi mu daal di joxoñ baaraamu tuuma moom mooy Houthis yi. Nee na rek ñoom ñoo daal di sànni seeni missile, di tirer tamit ay drone ba daal di rek faat seeni combattant. Ñu jubali ci xibaaru tàggat yaram. Kii di Mayacine Mar mooy xam ne rek ne soppite am na bu baax a baax ci lii di pelouse ba nekkee foofu ci stade Lat Dior. Ñii di rek joueurs yi dañu war a daal di bég. Moom nag mi ngi ko daal di xamle ne rek lii di pelouse ba fi mu nekk nii nag am na qualité boo xam ne rek ñoom dinañ ci mën a rek amal seen match, ndax DTN nag bi mu organisé benn visite ngir rek ñu mën a xool état d'avancement liggéey boobule fan la toll. Li ñu gis rek moom mooy lépp nekkagul au top, waaye nag fii ak mois d'octobre dinañ gis ne rek pelouse bi moom dootuñu am luñ ci mën a wax. Te rek testé nañ ko ak benn ballon te gis nañ ne rek pelouse bi fi mu ne nii correct na. Objectif bi rek moom mooy def liggéey bu baax boo xam ne joueur yi dinañ ci mën a gis seen bopp. Dañ koy jeexale ak Afrobasket 2021 ci groupe D bi. Ginnaaw ñaari gaynde yi doon daje, muy bu Sénégal ak bu Cameroun, ñii di équipe bu Sénégal nag ñoom ñoo daal di duma waa Cameroun ci seen match de poule bi nga xam ne moo nekkoon bu mujj, te point d'écart nekk ci 33 poñ. Ñoom nag daal nañuy rek gagné seen troisième match, ñi di waa équipe nationale. Comme niñ ko rek defee ci yeneen match yu mujj yi, quart-temps bu nekk rek dinañ rek ñu ne dugal lu toll ak 20 poñ yoo xam ne dafay sorianto ak seen équipe adverse bi.